Mbokki amateurs yi, déglu leen: le 28 avril 2024 ci Arène nationale, deuxième journée clafu Gaston Production. Mu war a am ay combat yu doy waar, ndax déglul: Garga 2, Doudou Sané, le combat de rêve. Caatu Yoof jàkkaarloo fa ak Caatu Yaraax, le duel des Lébu. Ndiaye Tine dina fa jàkkaarloo ak Gammu Gueye, laa ilaaha illallah. Njaga Doole ak Boy Jaxaw, hey, boobu combat. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni bés boobu, mbokk yi, Albouri mi saf xorom lool dina fa jàkkaarloo ak sëtu Falaye Balde bi, Jacob Balde. Mamor bu Faas jàkkaarloo fa ak Bébé Guy gi. Alliance Balde menn mi du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak doomu Grand Dakar bi ci kiri caaco. Waaye nag mbokk yi, li gën a neex ci bés ba mooy grand combat bi. Déglul: Quench Boy lébu bi, xale bi nga xam ne bu jógee waa bari ñépp jóg, moo fa war a jàkkaarloo ak Alioune Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay bi di ndaanaan pire. Mbokk yi, ñu jël combat boobu nag di ci rendre hommage Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, teewal lamb fu ne. Loolu yëpp nag, Gaston Production nee na seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane en live pay per view. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat.
Jërë ngeen jëf mbokki àdduna, jërë ngeen jëf mbokki làmb. Ñu amati mbégte, contentement bu baax a baax, mais ñu ngi amati mbégte bu baax ñëw seet ci ki nga xamante mooy làmbaloog. Mais nee naa la gox bi ñu ñëw goxu làmb la. Kii li tax ñu ne ko làmbaloog nekkul lu mu fortaatu wala li mu ne da cee yàgg. Tout le temps am na benn wax bu làmbaloog di wax, mu ne ku yàgg ci gétt li boo lekk ci ndawal naan sa soow la, lekk na ca ndawal la naan na sa soow la. Parce que tey nee naa tey secteur bi ma nekk nii secteur u làmb la. Tey ku ne géej waaye Alba Lat Joor fi la dëkk, ndaanaanu làmb la woon. Ñoom Bébé Saloum fi lañ dëkk. Nga ñëw run bu Sëñ Fallou, yàlla ko yàlla yërëm, dem si yàlla si. Ah Daouda réparé mu mag ma ñëw ci li nga xamante mooy Mam Balla kilo mburu gabar siin. Xam nga dëkk bi dëkku làmb la. Marley nekkoon xale bu ndaw seen wet. Marley ne ci moom tey ci ñooñ la ko gisee ci làmb. Mu nekkoon xale di ñëw di ñëw ci làmb ba yàlla dugal tey tur Marley tey ci làmb. Muy xale boo xamante ni daanaan la ci làmb bu ko gaa yi fàttee. Marley bu jugee làmb day jug làmb la, làmb da koy topp, làmb da koo bëgg. Bu gaa yi fàtte Marley donc nag jóge na ci jafe-jafe, daanu na diggante moom ak kem mbay guy gi, mais loolu mooy làmb. Anyway, nañ ñëwaat nekkaat ci entraînement am, yoonam li ci des bari na. Marley xale la, li nekk ci yoonam bari na, na ñëwaat ci làmb bëre. Mais làmb la fi ma la fekk tey, fi ma la fii fan la damay yemale foofu rek, bàyyi la nga ubbi.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum monde entier, salaamaaleykum Sénégal, di nuyu ñëpp abu, di ñaanal ñëpp, di sàkku si ñoom ñaan. Waaw, di ñaanal Gaston Production, yàlla defal ko xéwal. Waaw, parce que suñ patron la léegi. Di ñaanal abo sañ-sañ Sarr tamit sama waay la. Waaw, liggéey la rek. Waaw, mais kër googu sama kër la. Waaw, abo di ziar abo bu baax. Waaw, di masawu ñëpp, di ziar ñëpp, di ziar sëñ Fallou Seck. Kooku sama waay la. Yàlla moo ñu boole séeri jaara. Waaw, kooku sama nit la. Bilaay walaay ak bana. Ndax moom boo nee jaara te àggoo si bana ji day mel ne nga nuyu ko te waxoo sant wa. Moo tax ñaareel daa baax si dëkk. Sama benn paa daana ma wax naa ma ku takk ñaareel rek sa kër jag na wala mu bon. Moom nag yàlla bindee na ko këram, yàlla bindee na, dimbali na ko. Yàlla na jëm kanam. Ñaareel juboo nañ te déggoo nañ te ñu ngi togg, ñu ngi fóot, ñu ngi paase te boo fa duggee doyal. Waaw, jeeg bu ne war na see sant. Waaw, parce que waxal la ko foo ko fekkewul dafa neex. Te ñooñu borom baax lañ. Jeeg bu siisee boo duggee si kër boo fa yendoo xam ko. Waaye bu baaxee boo duggee si kër boo fa yendoo sañ nga koo xam. Te ñooñu dañoo baax. Di ko ziyaare ñëpp, di masawu ñëpp, di nuyu borom géej gi, di nuyu góor gi si ruq bi. Waaw, borom géej gi gis naa lépp. Waaw, ak borom ruq bi, ñaar ñooñu dañ may jàppale ak sëñ Fallou Seck. Maa ñaar ñooñu déggoo autorité, déggoo kenn. Di gërëm borom kër gi, ministre Amadou Hott. Gars yi yëmbal na ma na la. Ministre ñëwal, yëmbal na ma na la, yëmbal na ma na la. Gis nga ban yëpp moo ko fi defoon pour booy jàng bac. Nee na kër gi élève bu mu fi so tumuranke. Xam nga kooku daa xam le si njàng. Mi ngi mel ne kër gi mbër defaroon ko ne kër gi bu fi mbër am problème. Moom noonu la ko defaree ne élève bu mu fi am problème. Xoolal fii lépp ay table la ko def, booy ku de soir fi la ñuy jàng ak loolu. Te loolu ku ko mën ci quartier dañ ko faa war a yaatal. Parce que bari na boo yoo xam ne dañ naan dem leen jàngi. Te am na bari na boo yoo xam ne seen papa seen moyen demeewul noonu. Kon bu ñëwee di si jàpp, bu ko booy nammee sañ nañ droit ne ma làmb wax ko. Na man bariwul sax li ma fi toog si kaw terrasse bi naan la Amadou Hott. Mais ñun ñoo ko bëgg. Nañ ko ne ñëwaat ministre namm nañ la trop, di gërëm may mun a ot. Waaw, bu baax abu.
Dëgg la, jërëjëf. Làmb tey ku wax làmb rek tudd la ci làmb, nga si def ay performance yi am solo, nga si def ay jéego yi am solo. Làmb ci biir làmb fu ñu la tàpp rek mënee nga fa. Fi ma lay tàpp mooy saa bu ñu sekkee micro di wax ci làmb day nekk mbir mu yéeme, mbir mu àdduna di bëgg. Ñu bari na di war a xaar làmb dimanche la fas yéene ñëw ci combat Alioune Seye 2 ak Quench. Dina ñëw na ci qualité ñaari mbir, dañ ci waxtaan. Quench am na yóbbante ba mu yóbbante, jot nga ci, dañ ñëw ci loolu, ñëw tamit ci ki nga xamante ne Alioune Seye 2, mais nañ ñëw tuuti ci làmb, ci côté làmb.
Waaw, dañuy ñëw tuuti si côté làmb. Tëgg nañ lu neex, tëgg nañ lu neex, parce que Quench ku ko xam-xam ne du ñeexu ñebe kenn, te borom jom la. Te Waaw, Bargny yàgg moom, xanaa xamoo moom affaire ministre moo ko neex. Nee na bu ma daanee ba yegg si kaw ba booy di ma zibile. Waaw, wax na dëgg, loolu daa neex. Mais fii mu dugg baax na, est-ce que fii Real la dugg de? Waaw, te di ko si ñaanal rek taw féex, parce que moom tamit noonu la mel. Moom Yàlla moo def man Coens lu mu ma wax neex na ma. Parce que dañoo bokk luñ mënta bàyyi.
Waaw.
Moom muy sëñ Babacar Sy. Waaw, man loolu la may xoolee. Coens lu la neex waxal. Lamb ubbil na la porte yëpp, mais dugg nga sama kër, boo fi gañee booy dinaa la joxaat keneen. Loolu laa koy tontu. Boo ma nee sama booy nañ jeex, boo jeexul bul dem fenn, yow taxawal Géejawaay rek.
Mu taxaw Géejawaay di xaar.
Maa la wax loolu. Hop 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 hop, bu gaynde génnee mu xam ne pësi góor a koy bay kànja jigéen.
Dëgg la.
Dinaa la fu ne man nga koy wax si bëre, mais ku gën a riis Géejawaay ay plein, xanaa ñoom ñu liggéeyul.
Ah.
Mais ñii rek war nañoo tax ni làmbaloog jar na tax ñu liggéey ba dee.
Dëgg la.
Xoolal bébé Elton, def na lu neex te xool ko bébé Elton, boo ko gisee comédien nga koy teg.
Waaw.
Mu am combat, ñëw na ma combat bi ma am Pikine la, sa waay nee na kii nii la nekk, écurie bee la nekk ak écurie bii, fu ma tourné ñu ne ma nii ak naa. Ma ne ko yow comédien day am fu mu yem.
Waaw.
Xoolal si Alboury.
Billaay wallaay.
Comédien la, waaye saa yu tojee nen nga xam ne rëbbum jaan gumba du ko jiite.
Billaay.
Yow lu tax ngay arrière?
La bu ñëwal ma ci loolu, rëbbum jaan.
Rëbbum jaan moo gis gumba di ko jiite rek, waxuñu ko jaan la ñuy wër. Mais jant boo ko waxee jaan la ñuy wër, sa ginnaaw lay ne, waaye du jiitu.
Jiitu de.
Maa la wax loolu, moo tax ma ne ko gis nga mu ñëw ne ma laam lan laay def, ma ne ko attaqué ko nga xeex ak moom.
Waaw.
Sa coup bi bul ko yërëm, fu mu dalee da ngay am porte. Yow gis nga ni ngay fooyee xeex mooy xeex bu aw yoon.
Waaw.
Assuré ko tey, boo demoon laaj ko ko dina la wax loolu ma la wax tey.
Dëgg la.
Lii ma la wax nii.
Dóor na waaj ba tëdd ko suuf.
Bi mu daanee daa ñëw ne ma loo ma waxoon loolu laa def. Ma ne ko loo si gis?
Waaw waaw.
Parce que relance bi nga yor ak taille bi nga yor, loo fi nekk di ko ñemeloo.
Dëgg la de.
Parce que booy boobu defee demi flexionné ba takk ndigg li mën na sonal sa waay. Mais boo ko teelu te génn ak say loxo, fan la jëm?
Dëgg la.
Loolu say loxo yi di jariñ.
Dëgg la.
Xoolal li ngay daj géej. Ba pare nga bëgg a nekk comédien tout le monde di match nii di dox ci xaabar xaabar si làmb ji mooy lan? Aja sa garde xoromal xoromal la. Mais bisu dee bu ñëwee bu la ko kenn gën a dund. Léegi def na ko gaynde. Du sëriñ laa dem, du fenn, dama koo ñaax wax ko yoonam.
Dëgg la.
Mbër mu si ne bu ma daw rek bëggoo dégg dëgg si Géejawaay.
Dëgg la.
Mais mbër mu ma ñemee, boo ñemee nekk ndaanaan.
Dëgg la.
Loolu foofu laa mën a yem, mais du ma seeti mbër, ñoo mbër yi si àll bi laa yemale.
Waaw.
Munu may nekk fii di woy samay doom di xas doomi jàmbur. Du ma ko def, na ko mbër yëpp bàyyi xel.
Waaw.
Man damaa ñëw pour dresser booy di kontaan, kaw gi di xam ne maa ngi tëgg combat yi, mi ngi neex ren, combat yi ma dóor fii. Hop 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 hop. Dem leen ngeen xoolaat vidéo yi ñi ma fi tuddoon ne mooy combat yëpp a nekk combat, te defe naa ku fi lekk avance koor gi. Biñ waree jommi nga.
Jommi nga kay.
Démb ñaata ko awoo la am?
Dëgg.
Ñetti dóor mu daanu si géew.
Ñetti dóor daanu ci làmb.
Dimanche lay raw.
Dimanche lay raw.
Dimanche lay raw. Làmb ji commissaire moo ñëw.
Dëgg la.
Commissaire mbalak la rek.
Waaw.
Mais wax bañ yóbbu la police yombul de.
Yombul kay.
Waxkat yi wax nañ la, waaye ñi ñoo dem police de. Feek demoo police nag nekkoo professionnel.
Waaw.
Maa la wax loolu. Yàlla na si Yàlla musal ñëpp.
Amiin waay.
Mais kuy wax bàyyi si xel. Jant bu la commandant woowee, boo fanaanee sa kër ma kaala la, ku weddi laaj ma.
Dañ laa woo.
Pop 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 pop. Keroog bañ ma woowee ceeb bu weex bi dama koo séen rek, mais ba ni may wax yow duggul sama gémmiñ. Billaahi, ma dem wuyu ji si tranquille.
Dëgg la.
Mais yar bi ma wone foofu moo ma may lépp. Wone moo fa benn yoon naqari deret. Dama fa wone ne dama juum rek.
Dëgg la.
Waaw, parce que police tamit dafa am doom, am yaay, am lépp. Boo waxee lu daw yaramam, lu dëggu da lay bàyyi.
Waaw.
Mu xamal ma ne ma keneen du ko defaat bu ma la bàyyee, te dëgg la. Ba ma jugee foofu ba léegi ku solaat tenue def vidéo.
Kenn defat.
Moo ku ma diir mbagg demal sol tenue. Maa mën, maa ëpp doole.
Te dañoo ko yàq seen sol.
Ma ne la bu doon naar bi daa bokk si làmb, ku ma ne teggil sa natt nga teggi, doo teg, wala boo tegee doo nelaw.
Dëgg la.
Waaw, ñoom ñëpp nungul nañ ma loolu. Kon maag booyi la, booy na seen xol sedd, dinaa leen tëggal làmb ji ba mu neex, commentaire leen ko ba mu neex, yuuxul leen ko ba mu neex.
Dëgg la.
Maay borom hop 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 hop.
Hop hop hop.
Ku liggéey am ko, ku liggéey du ma la ko wax. Parce que Booy du ma nax kenn, du ma jay kenn, mais ku ma leen mos a wax ni mbër la, bu ngeen ko toppee mbër la, mais mbër feeñaat na démb.
Doo ko wax. Mbër feeñ na démb.
Maa la wax loolu, ndef leen.
Ah.
Bàyyil xel booy boobu. Premier combat am laa gis ne la mbër feeñ na, muy booy Ndefleng, njaareem la dëkk.
Yaa ngi koy wax de, di ko wax.
Booy Ndefleng, gis nga bi arbitre ne pire bi mu dóoree gan gi daa kaaw, te mbëru simple la. Gan gi ñemewul ku woon parce que fi muy taxaw di xeex a baax, xeexu mut loola yor.
La ilaha
Te lay latéralu. Hop hop hop, mais loxo bi fu mu ñëwee day dal. Parce que du sànni bal. Parce que loxo bi mooy armam.
Mooy Dëgg la.
Te mbër mu xam loolu day naqaree daal. Te gars yi xamuñu loolu si biir bëre bi.
Te mbër war yàq cartouche de.
Nag leen ba déwén. Xam nga ni ma la waxoon, Talfa mi ma leen doon jooy. Talfa ngi nii, am na bis wala amul bis?
Am na bés kay.
Talfa ñaata yoon laa ko fekk si làmb ji?
Yaa nga ko yuuxu di ko jooy de.
Mais bi ma koy yuuxoog léegi, dégg nga ko wala déggoo ko?
Dégg nañ ko.
Waa ñang baalo.
Ah waaw, billaay dégg nañ ko.
Ma ne la borom moto yi.
Waaw, dégg nañ ko de.
Dégg nañ ko wala dégguñu ko?
Dégg nañ ko.
Baaba Jaxal.
Waaw, jaxal gi.
Mais Baaba Jaxal, Papa Jinne Ndey Gueye.
Combat la.
Ciwo ngoog.
Combat yërmande.
Dama ko see suruxal rek. Ciwo ngoog, papa Ndeye Gueye, Baba Jaxal, ku ko tëgg di nga am dara. Niveau nañ ñoo bokk li fi ñu jëm. Ñaari borom biir bi daw lañ. Boo leen gungee bu dawut bul daw.
Dëgg la de.
Dus ba kenn du leen ko won. Ku daan gañe.
Bu daan gañe.
Waaw, dafa bari si làmb ji ñu mel noonu. Gàmmu Gay.
Waaw, Gamou Gueye.
Caatu Yoof ak kee.
Ak Njaay Tine.
Ñoom ñaar ñëpp ku ne la am.
Te ku ne nga am defet ci biir kalaaf bi.
Ñaari borom biir bi daw lañ, jarut gunge. Arbitre nee na pire, kenn ku ne yaa koy won sa borom. Waxaatal beneen si ko si dimanche boobu rek laa nekk.
Nañ nekk si dimanche.
Dimanche Gaston bi. Billaahi, mën ngaa tëgg combat bu ne, mais dimanche Gaston bi, képp kuy amateur xam ne mënoo ko.
Mais am man combat moom si.
Te xoolal, si laa njëkk a ñëwee si Gaston.
Dëgg la de.
Si la sama njëkk a commentaire si rapporté si Gaston.
Du yomb.
Bi ma leen bippee bërki démb.
Waaw.
Nooy na wala nooyul?
Ñëpp.
Baal boobu Gaston ñëw. Maa ngi kër Gaston day gën a métti, gën a yàgg. Parce que ndaanaan ndaanaan rek lay topp.
Dëgg la.
Te borom jom la. Bu niroo baayam nu ngoo am jom. Te làmb ku si wax génn Gaston, loo génnee te doyut.
Dëgg la de.
Foo nee ñu ne la si Gaston, boo nekkoon ba Italie xam ne maa ngi si capitaine bi.
Waaw.
Waaw, loolu laa soxla.
Mais ba léegi programme dimanche lay wéyal ak yow. Grand combat bi dama koy teg à côté ba pare ma ñëw ak yow ci li nga xamante mooy ci combat bu beneen combat diggante Albouri ak Jacob Balde. Différence de taille am na foofu noonu, Albouri moo sut, mais Jacob dafa am sañ-sañ ci combat bi.
Jacob bu daanee Albouri, Albouri dina am lu ko metti trop. Parce que xeeb na Jacob. Te Jacob day dugg ndef leen. Borom jom la. Xawma kuy daan. Mais Albouri favori. Mais bis bu dof dof la ba Jacob yéeg ko, dina bëgg defar lu yàgg te du pare. Dina defar lu yàgg te du pare.
Ay wax ngay wax de làmb.
Maa la wax loolu.
Lu garaaw.
Bébé Elton, Bébé Elton, ñëpp ne woon booy bi da koy daan.
Dëgg la.
Door na ko mu wàcc. Albouri mooy kan? Booy bi mën na ko wàcce.
Waaw.
Modou Lo, Ama Baldé, ñaata lañ sutantee?
Dëgg la de.
Déggal Modou Lo a Boy Niang.
Waaw.
Relance ba.
Relance ba.
Wàcce na ko wala wàcce wu ko?
Wàcce na ko kay.
Sa waay ronu na ko te mënu koo yëkkati.
Dëgg la.
Kon ndaama gi du si dara. Albouri, liggéeyal, nga teg sa liggéey si liggéey, nga concentré si booy bi, jéggi ko jàll, te xam ne booy bi dalaa dab si sa yoon, mais kenn ku foogul woon ne Jacob Baldé day bëreek Albouri.
Dina bëre Albouri.
Te da koo dab si yoon bi. Te booy bee xool jàngoro yëpp jël siti. Boo demee li muy bëree daanu ko.
Moo ma jaaxal de.
Waaw, nañ bàyyi xel loolu.
Boo bee xool jàngoro yëpp jël siti.
Combat yi benn yomb si, ku si teg sa xaalis perte, benn yomb si.
La ilaha illallah.
Bu ñu xeexee, Albouri intérêt.
Waaw.
Moytul mu jàpp kor rocc loxoom moom Albouri.
Hop hop hop.
Albouri loxo ba diis. Loo ko bañ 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 xam ne même bu amul entraînement am na appétit lekk. Te day lekk lu baax. Mbër mu si toog di lekk lu baax, boo dóoree sa waay mu raisonné. Xoolal Boucher Ketchup, amul entraînement, lekk gu baax la am.
Waaw.
Xoolal si Zarko, boo koy jaay entraînement mu jaay la lekk gu baax.
Waaw.
Yàlla na leen Yàlla dimbali mbëri di am lekk gu baax, mais mbër mu si am repas yu baax, ñaari ndékki, ñaari reer, sa développé day gaaw.
Lamb alimentation la.
Mais mbër mu entraîné ji ba ñëw gaan biir bi di xoos. Te naan ko entraîné booy mbër boo amul reer mënoo entraîné.
Mënoo entraîné, dëgg la.
Xiif dafa metti.
Xiif dafa métti.
Xiif noonu la.
Laaj ko Babacar.
Yàlla na leen Yàlla may ñoom ñëpp nag ñuy am reer.
Dëgg la.
Gars yi di si gën a jàpp.
Dëgg la. Ñëwal ma ci beneen combat, Njaga Doole, Boy Jaxaaw.
Oh, Njaga Doole, Boy Jaxaaw.
Lamb.
Mais combat boobu sax yeneen a ngi si. Mais xoolal Njaga Doole mi nga xamante ni dañ kaa lebaloon.
Waaw.
Mu dem def un peu de reculer pour mieux sauter. Amoon blessure. Daw combat bële.
Waaw.
Ñëpp ne daa daw Doudou Sané. Tey mu dalaat si kii nga xamante ni moom day wër fu mu fanaan.
Dëgg la de.
Kii di wër ko ko wéttali.
Te dañ koo Déedéet.
Tëjal bunt ba du leen boole. Combat boobu combat ñànke tang la.
Daay wallaay.
Ku gën a diis gën a gañe. Te Njaga Doole nag niru na ma ku diis, ndax Njaga Doole moom moom géej. Yàlla moyu ko nag ay jàppale de, mais am na jomi liggéey.
Dëgg la.
Te Njaga Doole bu néewoon jom du bokk.
Billaay du bokk.
Parce que moom moo xeex boppam dem arène nationale, rey boppam, ñëpp gis ko mu dem ba ay quart de finale, ñu doog a xam ne Njaga Doole bëri la.
Dëgg la.
Mais làmb wane wu si bëre gum. Mais nañ ko bàyyi xel na xam ne Géejawaay dañ kaa yónni yàkkamte ko.
Dëgg la.
Ndax drapeau Géejawaay la yor. Mi ngi royal de. Jour lu mu tuuti tuuti bu nekkee royal seer.
Wax nga dëgg de.
Waaw, pomme du new.
Billaay pom du morom yow.
Loolu laa si xam si combat boobu.
Combat boobu muy combat bu garaaw. Beneen combat bi ma lay bëgg a joxaat avant maa ñëw ci Garga 2 ak Doudou Sané, dama lay jox xale bi nga xamante ne tey ba léegi ñu ngi at biir royal. Parce que tey ku ne Bébé Guy gi royal, mais mu war a bëri ak ki nga xamante ne mooy Mamor bu Faas.
Ndeysaan, Mamor bu Faas bu dóoree ñaari rasa yi. Bu naa laa koy gisee. Bu naa rasa laa ko tudde woon.
Dafa bëri ak Yankaw ba nga yërëm ko parce que kuyum jël ak lim xeex bi mu xeex foofu.
Te xoolal Mamor nag sóoraalewul booy bi de, def ko naw la de, mais Mamor da ngaa war a gañe yow.
Parce que Mamor tur bi day jouer. Mamor ambiance da kaa mën.
Dëgg la de.
Même boo ko dee daanit, bu ñëwee si école, bu ñëwee stade, bu yëngalee, bu yëngal ñeenti rasa yi. Hop hop hop, nga xam ne am nga xew. Te borom jom la nag.
Waaw, Mamor.
Waaw, borom mooy mbëru ngéwal yi.
Dëgg la de.
Moo tax géwal bu ñëwee si géew, xam nga daa war a neex. Mais boo sóoraalul booy bi, bu la ko defaralee Mamor, di nga wàcc si booy yi. Ñoom Siteu bu Ngor, te ñoom Siteu bu Ngor mayul ma leen ay ñoom booy Jóob. Ñoom ñëpp buñ jógee si combat yi dañuy gën a màndi. Te Mamor bu këppoo si foofu, foo koy jëmee? Bu daanul foofu du baax, du mën a delluwaat place am. Kon Mamor, assuré combat bi, boo ko assuré wul, booy bi da lay defaral. Doole doxul jàmm, loolu laa xam si combat boobu.
Doole doxul jàmm.
Maa la wax.
Ñaari caat yi, kuy caatu vere, caatu Yoof, caatu Yaraax, kan moo ci doon caatu vere ba? Te xam lu ma jaaxal ci combat boobu, lambaloog ñoom ñaar ñëpp ñaari mbëru lëbu lañu. Kër caatu Yoof mu nga ca tefes ga. Kër caatu Yaraax mu nga sa tefes ga. Ñoom ñaar ñëpp alam lëbu la ñuy wax. Ku xëy mbaali ca jàpp jën indi. Kenn mu ne ko mënoo peeg baal, mu ne ko billaay su ma la maabee di nga xam.
Ndeysaan, nee na ko yo Yaraax leen rek lañ am ak ñoom. Chaque jour ñu ñëw suñu géej jaay jën. Keroog laa xam ne jën yi dañuy transféré di dem Yaraax jaay, di dem ñu fay jaay. Am na ñu bëri ñum si yokk expérience am déet, parce que ñoom ñoo xuloo. Nee naa la boo waxee rek feeñ. Waxel ne déggil la laaj. Mais gis nga ndekete Yoof dañuy ñëw fii jaay. Rawante gaal, ñoom ñaar dër bi la woon. Tey ñu ñëwaat si bëre, du doon dër bi. Tey ñu jël seeni caat waa Yaraax, ñi waa Yoof jël seenum caat. Tey la ñuy xool kan mooy caatu lebu yi.
Wallaay wallaay.
Mais ku si daanu tudde, ku si daan tudde naa la caatu lebu yi.
Waaw.
Man nga nekk caatu Yaraax sa tur, mais caatu lebu yi moom del wax làmb ma ko tudde.
Làmb ma ko tuddee. Kii mooy caatum lebu bi.
Boobu combat loolu laa si teg muy drapeau. Xoolal Makan indi na lu bees tàq. Si bis bi lañ koy xam. Xoolal ceinture yi mu wàcceel mbëri.
Waaw.
Kooku boo ko amee ba wekk ko sa saal.
Oh.
Hop hop hop, naan jour bi mooy bëreeg diw.
Diw.
Ah, 1962.
Kii la xam.
Xoolal paa yi ñuy interrogé, xool leen si paa yi ñuy interrogé bu ñuy bàyyi bëre. Paa yi dañ lay limal ba nga kontaan. Mais am na ku ñuy lim rek nga xam ne paa bi mbër la.
Waaw.
Mbër mu ne mar nga see bàyyi xel. Parce que même kiy wax si laam sax war naa bàyyi xel bu ëllëgee bu ñu wanee li muy wax, mu xam ne lu am sens la wax.
Dëgg la.
Mais bu fekkee ne mënoo saa wax loo xamante ni bu ëllëgee sa doom seetaan ko mën a xam fi muy wax, sa mag seetaan ko mën a xam fi muy wax, yaa ngi yàq seetaan mi ak ku mu mënti doon nag. Parce que mën ngaa xorom, mën ngaa nekk comédien, mën ngaa nekk fecckat, tooñoo aar nga ne. Mais boo si nekkee di teg kuy ŋàññ, yaa ngi yàq seetaan bi.
Waaw.
Seetaan nag boo ko naree yàq, demal toog.
Dëgg la.
Kese.
Loolu de lu wér la moom la am.
Waaw, loolu xaayaan ku dégg séeréer pour ñëpp laa koy wax rek. Waaw, ku ci xam-xam si.
Mais combat boobu noonu desama tuuti, caatu Yoof ak caatu Yoof, ñëpp dañoo gis ne caatu Yoof.
Xoolal, naa la xamal ñaar de.
Ci xeex bi.
Caatu Yoof, caatu Yaraax xeex siwul.
Waaw, xeex siwul de.
Mukk.
Kenn du ko conseillé tamit.
ba se Golo la gën a xam dëkk bu amee xaj. Mais caatu Yaraax, caatu Yoof, bul yaakaar ne caatu Yaraax mënul xeex.
Waaw.
Bul yaakaar ne caatu Yaraax xamula.
Xam na ko de.
Hop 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 hop, caatu Yaraax jàng na ko.
Am na la mu ko wax sa
Mais xamul ki muy jàng tamit, moom it na sóoraale ne kii bu solo yëre neex naa ñeme, waaye bu summee ko nga gis beneen caatu Yoof, parce que musclier la.
Dëgg la.
Mbëru miskil la. Mais combat bu neex a ngi noonu, mais xeex intérêt mooy caatu Yoof, mais kële day bëri si.
Ke day bëri si.
Mais bis bu ñu xeexee si kaw, boo moytu si kaw lay jeexee.
Dëgg la.
Mais sans dépasser caatu Yaraax.
Waaw, mooy décidé de.
Waaw, bu ko neexee war xeex ba.
Dégg naa.
Bu ko neexee sax sa. Waaye bis bu sax saxee digaluma ko ko.
Dégg naa dëgg.
Ndax caatu Yoof saa yu la dóoree nga ne camion nga mbëkk.
Barki si.
Maa la wax loolu.
Poutine.
Pam du new.
Man ko mooy Poutine de.
Soxoruma. Boo ko weddee xoolal ay image am wala nga teg ay spécial.
Bu la dóoree.
Saa yu la dóoree nga fàtte la nga yoroon. Rakku Njaay, rakku Tafatine baa ngi nii barki dee moo Njaay moo moomoon combat ba, ndax kee personne na ba pare.
Dëgg la.
Mais ñàkk a liir ndax coup ba mu jël moo tee mu ratu ko sa suuf, paqueté ko daan ko.
Jël ba bëri.
Mais gis nga sawaay bu mu ko làmbatoo, xoolal kaw ga la naax ba mu defe ne kaw ga la, mu wàcce bara naax ba hop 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 hop, daa mën bëre man xeex.
Dëgg la de.
Dëgg neexul na si Yoof gépp bàyyi xel. Dama ne la Yoof saa yu Malick Niang taakee, saa yu Malick Niang fayee, Malick Niang juddu fa.
Waaw.
Yoof avant Malick Niang mii mu mag mii mu mag ma.
Waaw, dëgg la.
Der la woon.
Der la woon.
Malick Niang mii ñëw nekk der.
Waaw.
Caatu Yoof ñëw nekk der.
Amoon nañ 12 ans.
Yoof ñoo fiy jël ay première.
Ay pap.
Na écurie yëpp def ni ñoom.
Dëgg la.
Écurie bu jël première sa caatu Malick Niang keroog ba mu daanee Sa Thiès, seen écurie jël première. Mbër daanu wu fa.
Mbër daanu fa.
Te écurie yëpp war nañoo bàyyi xel ne ñun suñu écurie mus naa jël première. Am na écurie yoo xam ne musuñu jege sax première.
Dëgg la de.
Amuñu, defaraguñ sax seen i papier.
Billaay wallaay.
Booy seen licence nga sa biir CNG. Xaaj bi yëpp ñu ngi naan dinañ am combat te kenn fourneegul seen dossier.
Te du yoon.
Ba kañ?
Dëgg la.
Tey làmb, yaay avocat wu làmb. Làmb tey lu ko naqar ci te jafe-jafe làmb am, làmb koy jooy parce que mooy avocat wu làmb.
Parce que dama see xam quoi. Parce que man damaa yor ay mbër di dem CNG. Avant may siiw.
Dëgg la.
Jafe-jafe yi si ne war naa ko mën a xam.
Waaw.
Jafe-jafe yi mbër yi am war naa ko mën a xam bu ma waxulul sama bopp.
Dëgg la.
Nit ki supporter bi jafe-jafe yi mu war a am xam naa koo xam parce que nekkoon naa supporter di toog si kaw comme gars yi. Di ñam am ñam si ndox mi. Mën naa laa indil vidéo yoo xam ne dama naa la maa ngi ne.
Léegi nga boyal kaar yëpp, gars yi yóbbu stade.
Mais loolu jotagut. Lu ne fang kenn du ko jeex. Bu ma Yàlla demee ba ma may foo ma xamante ni ba chaque jour ma dem fa, dinaa leen won loo xamante ni yu leer naññ la. Xoolal, man am na yoo xam image yoo xam ne amoon naa ko, mais ba ma ko ñàkkee laa ko rusa wax parce que Sénégal preuve la bëgg. Mais kon damay génne ngeen di gis, may génne ay photo ngeen di gis. Super bi dama ko daan dawal taf ko lépp ay photo yu mbër. Zallo bi mu daanee Yékini, photo boobu amoon naa ko. Fu werante ñëwee dañ naan woowi làmb.
Waaw.
Te boobu ñoom xamaguñ ma. Xoolal Paul Maurice, maa ko jëlee ji ay jaxaaw dëkk Burku mëndoo fe ne leen Paul Maurice a ngay toj dëkk boobu. Bis bu ñëwee Ndakaaru ñu doyal.
Dëgg la.
Super étoile fa laa ko gisee woon njaaree mu koy toj. Mook El Hadj Diouf.
Wax yàgg na.
Ba ma ñëwee jaw daa njëkkante El Hadj Diouf jël ko, ma jël super étoile jëm ak Yàlla.
Dëgg la.
Toj na fii doo ko dem Europe.
Billaay toj na fi.
Aller retour lay dóor gars yi ñu daanu. Sept personnes laa tëgg ñu daanu. Waaw, kon man yàgg naa yor mbër mu nekk champion.
Dëgg la.
Waaw.
Billaay lamb. Lamb ga de lamb ma ñëw ci combat wu Dalinko gi, Doudou Sané ak Garga 2. Ci Doudou Sané Garga 2 maintenant comme mooy finalu calaf bi, combat boobu.
Combat boobu dama leen woon ñoom ñaar ñoo si fogari, ku si daan yaay jël final bi.
Waaw, loolu
Te ñoom seen final la ngoog.
Dëgg la de.
Ku si daan yaay jël final bi. Mais Doudou Sané, bàyyil xel ni ëppoo rag Garga Mbossé doole ñaari yoon. Te Doudou Sané daa wóolu ay tànkam, boo nee xaas dugg si da lay bàyyi. Te bis boo bàyyee sawaay booy bi def demi flexion dugg sa tànk yi, nga xam ne ñu si doon dugg ak booy bi duñ benn.
Da lay bàyyi.
Parce que booy bi ëppoo ko doole ñaari yoon. Te suuf gi baax na te daa ñuul kuk. Maa la wax loolu.
Daa mën a bëre de.
Te Doudou Sané day maye bëre.
Waaw.
Ndax daa wóolu bëre bi.
Dëgg la.
Combat bi Doudou Sané du combat bu ñuy wóolu bëre. Combat bi pour confirmation la, maa daan Garga Mbossé si làmb mën na la yóbbu si xaalis bi bu bëri, mais bis boo ko fooyee ba Garga Mbossé toog sa bopp ñàkk nga, ndax Garga day dem.
Day dem yoonam.
Maa la wax loolu, parcelle la soxla kuy dem.
Dëgg la.
Te pour ñu jàppale ko day yomb.
Dëgg la.
Parcelle ku fa demul yaa fa nelaw, ndax ñoom Talfa dàq nañ mag ñëpp.
Billaay wallaay.
Géejawaay ku fi daf la yaa fa def, ndax ñoom caatu daaw dafa la ngi ñëw. Dañuy dàq mag ñëpp.
Billaay wallaay.
Làmb amul neexal. Ku si liggéey bokk, ku si liggéeyul doo bokk. Ku xool si Modou Lo di nga liggéey.
Billaay.
Bi mu génnee làmb ñëpp ni pare na, ndax teñe baak yaram baak ak gisatuñ ko si tranquille. Bi mu ñëwee stade am na ñu doon wax làmb boo gisul dara jox ma sama xaalis ma génn. Ma ne ko boo demee boo pertee ma dolli la.
Waaw.
Modou damaa xam jomam, bu nangoo ñu teg fii solut galaaj solut dara ñu koy dóor. Modou Lo ma xamoon nanguwul loolu. Su si naroon a dem bàyyi parce que regg na.
Xam naa ko.
Kon bu ñëwee rek nangu naa koo tegal sama xaalis man.
Dëgg la de.
Moo ma may sama tur wi.
Dëgg la de.
Confirmation baa nekk nii. Ñu bëri defaroon na ni Modou Lo laa faral. Maa ngi moom bu daa baal bëreeg Balla Gaye ma avant may siiw. Du doon rànkiñe. Dama koo xam-xam gu baax, moo tax su Balla jàppee fu baaxul bu ñu yuuxoo day bàyyi.
Da ngaa yóbbu ñaari mbër ñu bëre ak
Pop pop 14 mbër laa yóbbu mu daan 13 yëpp, benn ko daan.
Omar Fall moom nga yóbbu.
Naa koo xam war a xam ma ko mu metti nii rek Omar Fall.
Dëgg la.
Daan 12 yi.
Dëgg la.
Modou Lo ba muy bëree billaay tollu ni mbëri, mais saa yu ñu jàppantee ñu ko faralul woon sax dañuy mujj faral ko. Si biir mbapat ku ko toj, ku xam mbapat, mbëru mbapat kat bu ko xam xam ne yàgg ngaa dem mbapat ba am fa fan su bu bees.
Waaw.
Da nga daan gis ko ñenn di ko contrer seen mbër toog ñu dem tafu si Modou Lo.
Billaay wa ànd ak
Bu ñaar ñi sësee ñë ku ne xam ñi la faral.
Billaay.
Maa la wax loolu.
Ci làmb ay.
Taal projecteur si ay moto si mbapat maa ko fi njëkk a génne.
Yaa ko njëkk a génne, def ngeen ko ca Mbapatu ngaraaf ba moto yow wër géew.
Mbapatu ngaraaf. Ba ma demee Yaraax gis ñuy taal ku ne wër si géew bi laa ne oh Yàlla am na lu mu des si man. Wallaahi wallaahi.
Billaay làmb, mais Doudou Sané poids bi mu yor ak Garga de poids bi mu yor ci combat bi bu gaawee ku muy gën a arrangé?
Non non non, xoolal Doudou Sané lu mu ngoobu moo ko moom. Doudou Sané bu bëree Garga du taxaw parce que xam na ni trois appuis lay bëree moo gën a métti quatre appuis. Ay luur lay bëree te luur yi dañuy waaxu jàpp. Bokkut ak koo xam ne buy jàpp bu la neexee nga yàq carte mémoire bi. Bëre dóor ak bëre simple bokkul.
Bokkul de.
Ba Doudou Sané bu bëggee def lu gaaw day def lu gaaw. Parce que Doudou ku ko xam-xam ne xeexkat la, bu mébee da nga naan day xeex si, bu yooroo day jàpp.
Day jàpp.
Mais bëre day àgg foofu, day am yoo xam ne da ngay xeex, am yoo xamante ne da ngay naxante génn si, parce que combat bi combat capital la, tournoi la, ku si daanu lab nga. Kon boo si nekkee mbër da nga koy assuré, muy Garga muy Doudou, ñëpp laa si yemale.
Parce que combat yi bëggatuma mu yomb, dama bëgg muy gaaw te neex. Man bañ naa mbër boo xamante ne arbitre ne pir nga jëm sa saako ya. Bu la fa daanee jarul ngay ñëw si làmb naa ma ay kii dañ maa daan ak dañ maa def. Yow looy wuti si saako yi?
Saako fekk lu kenn.
Yow wóolu woo sa bëre moo tax ngay arrière. Waaw, kon loo fa am doo fa jël. Looy ñëw si télé di kaas?
Dëgg la de.
Boo ñeme woon daanoo si biir géew bi. Buy leer leere foofu. Mais dem ba sa wetu saako yi di fa teg xel, xel ma surux fa nga bëgg maa buux affaire yi naa ma la waxal si combat. Du ma wax si combat yooyu. Wax dëgg Yàlla, ñaar ñuy wër garab foo fekkul commencement bi abu. Xamoo ko jiitu. Arbitre yi duñ def bee seen liggéey ba pare nag. Ñun ñu nekk si ginnaaw di leen yàqal. Te ñoo gën a gis dëgg gi. Booy bi démb bi mu nee bébé Elton daanu ko, dama ko ne demal ba télé. Man mën naa kaa wax daan na la. Mais boo ko waxee keneen ki sës si moom danaa dalay bañaale.
Bëgg la.
Mais wax dañ koy dégg. Ba mu demee ba télé daa seetaan ba si yàgg rek jug dem.
Xam ne daanu na.
Sénégalais nu wuñ ko leen kii de, mais koo si jàpp sàcc mu sëgg de.
Laa xam lu may rey nga ma abu des fois ci biir géew bi mbër ànd ak moom mu toppale la ruq bee cam fee dañ naa fa lu ne.
Sama benn maam ma ko daan wax naa ma tool bi lu ma dal moo ma koy yóbbe. Moo tax ma xam ne kuy suy ba romb fa nga daanoo woon war ngaa wax fii ak cam.
Fii xanaa di nga xool bay ruq.
War ngaa xool côté boobu ne fii ak cam.
Fii bugguma ko.
Bugguma ko wala la nga yor lépp nga xëpp ko sax pour bañ a daanoo ti. May wax papa arbitre ne pir mu jëm foofa.
Waaw.
Lu ma la waxoon sa commentaire ba bu doon mën a du ma jëm ne. Foofu jiguma. Mbër da ngay am fu la jig. Ñoom lang saane dañ daan bëre ji yooye benn booy ñu ne booy bi lu mu koy doyee ñu ne paa bi dee na da koo jig fa jàppee booy bi teg rek day daan.
Waaw.
Kooku bi doom ji bëre ji mag la. Ndeysaan bi ado di bëre ji.
Dëgg la.
Bi mu ñëwee doomi booy boobu yëkkati ado teg sama yaram dafa daw. Xam ne làmb mbër xamul. Mais mbër lépp culture la ndekete.
Dëgg la.
Xoolal la papa ja daan def.
Dëgg la.
Doomi kooku di ko defal doomi kii. Loolu si mbër rek la am. Bàyyi leen xel loolu. Mbër affaire bi dinañ ko fee fekk rek di ko defar. Mais ñun ñoo ko war a organiser mu baax ñu xam valeur yi si ne. Kese kenn du ñu mere ñëpp ñuy naw a seetaan. Mais suñu sport buñ si dee ŋàññante di bëgguñu ko am. Boo gisee lës mbaseewu sa xol di bon. Nga gis kee def yi sa xol non non non. Parce que nit loo xool si moom moom ngay gis. Nit xoolal si moom lu baax rek nga gis ko si. Kese.
Da ngaa baax.
Baax boo ko jéemu te defit boo doyee di nga bëgg a baax mu tëla. Damaa baax jërul di wax. Ku dee xam ku baax. Sénégal nag duñ nangu booy dund di baax. Mais bis boo dee ñu nangul la baax.
Ñu nangul la baax.
Waaw, yal na Yàlla yërëm ñëpp ñi dem ak ñi demul ci làmb ak ñëpp. Barke yonent bi.
Grand combat, grand combat. Alioune Seye 2 Quench. Quench nee na yaa ngi tàntal say mbër.
Gars yi ñi Gaston monsieur yónni ñëpp abo si daaraan abu gayen yu abu émission bi dóor naa si. Te mais combat yi jeexagul. Waaye makat mii da may nag. Man ma deene boobu sax jeex na bu ma paree si boobu danga naan tàggoo.
Talfa Youssou Ndour la ñuy tàggatoo.
Talfa Youssou Ndour.
Foofu la ñuy tàggatoo.
Mais nag Talfa waxoon naa ko lu leer boo xamul Youssou Ndour doo ko daan.
Talfa est-ce que xam na Youssou Ndour carrément? Man loolu ba léegi question bi may laaj sénégalais la.
Bu nee bëgguma koo xam bëggul bëre. Mais mbër damay bëgg ne mbër bi nga xam ki ngay bëreel ba pare bëree ak moom. Si li muy bëre. Loolu bërekat laa koy wax, Talfa laa koy wax, boo xamul Youssou Ndour doo ko daan, da ngay xam li muy bëre bëre si ak moom.
Dëgg la.
Te Talfa bu def demi flexion ñëw say tànk wëpp wëpp mayul ma loolu. Talfa deux temps lay bëree moo tax mu garaaw. Talfa day def baaxut mu génnaat day ñëwaat. Te looloo am solo.
Moo tax ma nangul ko gem bi.
Waaw ge wëpp wëpp.
Billahi ma nangu gem.
Te Talfa fu muy tibb baax, fu muy tibb baax sa suuf lay tibb. Daa xam fi ndawal gi ne.
Waaw.
Mayul ma xale boobu te njool la am na fit.
Am na fit.
Te ñam na félicitation.
Waaw. Te ak mbooloo ma koy topp ci la.
Mbër bu ñamee félicitation si fini bu ko xamul dootu ko xam.
Dëgg la de.
Félicitation ni mbër a koy ñam xam ko. Dootoo ko daan.
Ay bu ko Papa Boy Djiné amoon nga xam.
Non day ñëw. Day ñëw na muñ.
Yàlla na ñëw.
Day ñëw na muñ. Mbër ko fi gën a métti lépp foofu. Papa mi ngi wér gi yaramam. Mi ngi waa këram ñëpp am nañ jàmm. Yàlla moo ko teg lii te ku ne la koy teg te wanewul ñàkk jom. Arrière route génnut saako. Papa kenn mësu koo daan ci ginnaaw saako yi nag.
Déedéet.
Mësul arrièreal mbër. Mbër moomu amit mooy attaqué.
Ak drapeau yi mu am ci mbapat yéeg yëpp.
Waaw non xam naa ko mbër ak fas ak jeega yam ku leen judd lu mën a xam fu ñuy bañee. Ah Barki yonent bi am naa si place.
Lamb daal doy waar.
Mbër ak fas ak jeega yam ku leen judd lu mën a xam fu ñuy bañee. Loolu ba ma ko dalee wax yàgg na. Papa juddulu naa ko mais tax am si doom yaakaar jot sa ak a jafe. Doom ja nga amul yaakaar rek ñaare mooy génn. Papa mën naa dem ba doomam màgg doree fi roi des arènes. Hop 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 nga xam ne làmb du ëmb day wasin. Doomi Lansarr li ma la doon expliquer léegi mi ngi nii. Tey doom papa mën naa dem màgg ñu ne kii du doomi papa man papa mu daan mat si nit. Moo jur kii ñu ne waaw doomi Sadio ngi nii Sadio fii la daan simb yàggul dara.
Dëgg la.
Tey bu ma gisee doomam damay xam ne ku jur deewoo.
Ku jur deewoo.
Bañ àndee ñoom ñaar def seen ay waay.
Waaw.
Hop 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 hop, lamb rek a mën loolu.
Lamb rek a mën loolu.
Double Less ànd na ko fi sax Balla Gaye. Ah, Kayre ànd ko fi sax ak doom ji.
Doom ji Diène Kaïré.
Zallo ànd ko fi sax ak doom ji.
Dëgg la.
Loolu sport boo ko am amul fenn. Kon suñu sport la, nañ ko yërëmante, ñu yiirante, ku si bokk ñu may la sens, muy jaaykatu crème bi ñu may ko sens, muy journaliste bi ñu may ko sens.
Dëgg la.
Journaliste yi di bañ a waa génne yu garaaw yi.
Garaaw yi.
Denc ko. Parce que ñun suñu Sénégal ñoo war a fóot di denc yenn yi.
Dëgg la.
Xoolal néeg bu ne matt na si Ndakaaru te kenn waxul gu jëndagul garabu matt si penc. Da ngay woo ba mu ñëw rek nga jël.
Nga jënd jàpp sama.
Kon dofuñu dina jàpp leen. Ku gëru bëggul say matt siiw, waroo siiwal matt kenn. Wax la nag déggin la laaj. Matt nag si lal, boroom xam-xam bu ko xam xam ne boo màttee rek xam sa bopp.
Billaay wallaay.
Ndax matt am na bu sew, am na boo xam ne du am dara.
Dëgg la.
Mais am na boo xam ne day fees teel.
Dëgg la.
Yooyu yëpp bu doxee sa lal, boo ko xamut amoo xam-xam.
Billaay wallaay.
Moo tax nit a ngi si biir nit ñi, nit ñi xamuñu ko de, mais buñ ko xamee sa kanam lay doon. Na si ñëpp bàyyi xel parce que nit a lëndëm.
Nit a lëndëm.
Waaw.
Dëgg la. Xalil, ma ñëw ci grand combat bi. Nee ma ñëw ci grand combat bi nga décortiquer ma Alioune Seye 2. Mais nag combat boobu man dama ne 60 40 man laa joxe, man maa joxe loolu. Yow na xaw ma loo may jox.
60 40, koo jox 60?
Alioune Seye 2 laa jox 60.
Non, Alioune Seye tey du ma ko jox favori parce que daa féete ak man. Sa te sa waay damay tontuwaat rek, sama xuloo waale la. Non, Coens yàlla ko yàlla defal jàmm quoi. Coens man fi ne nii commentaire man Coens, xool leen Coens ba ma si waxagul woon kan mooy wax si Coens.
Kenn.
Te man yàlla moo ma bëgg la Coens. Coens daa yàgg a jaayante.
Mbër la de.
Non, mbër la de.
Mbër waa dal.
Alioune Seye am nga combat, Coens day naxante di ma yenn combat yi, man sama yoon newu si. Barke Mouhamadou Rasulaay, Alioune Seye ak Coens laa yemale kiif kiif.
Dëgg la de.
Mais Alioune Seye mii nga xamante ne moom laa dëkkal moo tax ku ne di ma tër mbagg. Mais déclaré na ma guerre. Du coob bi. Coens boo coobee bii ma kaala la. Boo ko mënee nag coob ko. Bu combat bi bu mu yàgg sax, tudde leen ma combat bi bu mu yàgg.
Bu mu yàgg.
Waaw, ah, du man la wax.
Waaw, dëgg la de.
Sama doom la.
Sa doom la de.
Na ko bu ko mënee na ko faat.
Dëgg la de.
Man ne la laay taxawee.
Di ko déglu.
Jàpp sama njàmbur te naan wop pop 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 pop, ay ay waay Coens da nga gaañ booy bi.
Di nga gaañ Alioune.
Wala wax loolu. Waaw, loolu boo ko yàkkamtee na ñëw ba salaat yi tàkk.
Boo xoolee ci côté xeex, booy sama ci xeex 60 40, dama ñëw ci analyse ñaari combat, ñaari mbër yi. Dama jox favori ci xeex ci côté Alioune Seye 2. Coens ci mbërëmam rek tout le temps day jël ay coups te gàttam day perte. Te Coens damay gis tout le temps dafa am benn jafe-jafe ci bëre. Damay seetlu Coens ci mbër mu ko tegal pied gauche, saa bu ne bu jugee ba joxe am latéral day am problème pour songu la. Da ko def contre Diène Kaïré match nii ak moom, mu ñëw def ko contre moo Lagros, combat ba diire yéex trop.
Xoolal Coens, doguma la de, yàlla bu la yàlla dog de. Coens ndaanaan la. Daa am bis yoo xamante ne da ngay garder sa bopp, mais daa am bis yoo xamante ne da ngay accélérer sa bopp. Yooyu yëpp da koy def. Coens bu demee ba gisatu lu mu xam, yëgatul sentiment si boppam, day samp niil parce que looloo ko war. Bëreegul lu ma ko xeebe. Coens bi ma bëggee mu tàkk, dama koo jiiñ match niil. Da koo muñ bëre waale ko ba pare tontu ma. Parce que damaa bëggoon mu gaaw parce que ñi si tegoon daa bëri. Mais borom jom boo koy ji da nga koy accuser.
Da nga koy accuser.
Mën na la rey.
Billaay.
Mais accusé wu ma ko lu metti, dama ko accéléré match ma ni xoolal bu teelee wax bu match nii lee da siy dugg xam nga. Mu teel a gareñ nag ba pare doog maa tontu.
Dëgg la.
Waaw kay, yëfi ndaanaan la def.
Dëgg.
Moo tax ma bëggaat ko. Mais naa la xamal ñaar de combat bi nii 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 si ngay xamee ñoom ñaar kan moo siy ndaanaan. Alioune Seye temps yi bu bees la génne.
Waaw.
Mais Coens looy wax ba Alioune Seye kor la, bu la fëggee coup boo ko géré ma kaala la.
Non, tëdd ngay def, foo tëdd ngay wër.
Parce que ñoom xamaguñu li si Alioune Seye quoi. Parce que Alioune Seye moom sax loxo yi da kaa bett.
Waaw.
Bu ngeen bàyyee xel li ma leen di wax.
Jaas da doon bëre.
Bu ngeen bàyyee xel xam ne Alioune Seye loxo yi da kaa bett.
Bett.
Lii ko loxo yi may mosu ko kaa may. Maa ko ne yee loxo yi.
Waaw.
Bëri bi bu demee ba taxaw da ngay yee loxo yi.
Yee loxo yi.
Loolu bërikat bu ne war na see bàyyi xel. Dem ba si yàgg nga ne combat bi xeex laa si indi. Jàngi xeex bu saf sap. Mais Coens gis naa ko mu jàngaat xeex boo xamante ni xeex bu aw yoon la. Parce que si open press bi gis naa ko mu lancé coup yoo xamante ni coup yu bees la. Te yëpp ensonnement la. Te Coens musul mën loolu.
Dëgg la.
Kon xam na ne am na xeexkat. Mais bul xeex bagaar Coens.
Te damaa foog day diis mais diisul.
Coens bërekat nga. Bërekat da nga koy njëkk a bëre. Te bërekat nga am. Bis boo calculer sa xeex, Alioune Seye bu safee du ko fay bàyyi dem. Alioune Seye bis bu xeexu sa waay safee mu bàyyi ko fa ñëw bëre si ñoom ñaar ñëpp. Xeex bi si kaw bis bu safee ku njëkk si suuf da ngay gagné.
Te ñoom ñaar daa ñoo jàppante fekk ñu kurpa ñi tàkk de.
Alioune Seye looy def si Ali looy def kii Coens bu wóorut da lay corriger si biir bëre.
Dëgg la.
Ndax Coens ñum daan ñëpp da leen a corriger si bëre.
Te mbër
Mais jëleegul mbër attaqué ko def ay kale daan ko. Très rare la koy def.
te Mbër daa koo mbot ci la.
Mais mbër bëree siwul si moom génn dem.
Déedéet.
Te daanu la.
Alioune Seye sóoraale loolu.
Kon saa boo bëree ci moom.
Bala ngaa génn mu daan la si kale.
Dëgg la.
Waaw, parce que loolu mooy bëree.
Dafa mën a
Dafa am mbër yoo xamante ne mbër contre lañ. Mais Quench, ñun dañ la xam. Man su ma fa nekkoon dinaa ko ne Quench dama laa xam. Mais Yàlla def na man Alioune Seye sax keroog laa ko gis open press bi. Kon na sa xel dal. Que le maire gagne. La ma leen waxoon rek, sama équipe bii ma bokk ku si néew nekk fa dara jaralu ma ma ko yemale ak beneen mbër.
Dëgg la.
À part loolu amul ku may cekki te du ma leen jaral ma gàddu, du ma def leen mbër lu ñaaw. Parce que damaa dem ba mbëri dugal ma seen bopp.
Dëgg la.
Du mbëru Géejawaay tax ma def kenn lu ñaaw.
Dëgg la.
Mais làmb ji xoolal rek ba ma si dalee wax ba léegi, bu ma neexoon faral suñuy mbër.
Ñëpp la bëgg.
Xam naa ni may te xoolal ni may tegee si làmb yi di gañe, naan la diw mooy favori di gañe. Man suñuy mbër bu ñu gañe woon kon xam naa ni may doxee ba ne day ñàkk mu ñàkk.
Dëgg la.
Mënoon naa waxtaan ci loolu te damay am ay nit far force te Géejawaay rek laay waxal. Mais du ma ko def parce que mbay bu baaxee day buur, mais mbay bu bonee day cëkk. Te jiwu mën ngaa yóbbu lu tuuti, mais bis bu góob jotee lu bëri ngay indi.
Dëgg la de.
Na si ñëpp bàyyi xel.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf Lambalogue, waxtaan wi am na solo, waxtaanu lamb. Nee naa la yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér ak fekkee lépp lu nit di ba soxla ci lamb. Yàlla mi ma tiim bib la teg la ci, Yàlla may na ko xam-xam bu màcc lool ci làmb car macha Allah. Yàlla na Yàlla gën a yokk xam-xam bi. Man làmb su may waxtaan ak moom damay ànd ak aal, damay bëgg sax yenn ko ñu daw parce que fu may tàpp la may kobase.
Non, mooy yoon. Maa yow suñu jàkkaarloo yi passé rek fu ne lañ ma woowee.
Dëgg la.
Ay diaspora bi fu ne lañ ma woowee. Mais ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, maa ak Abou mii la woon. Ak Modou Anta.
Dëgg la.
Di ko gërëm bu baax parce que Modou Anta Baye Fall la.
Te dimanche nañu Baye Fall la.
Waaw, di ko gërëm, tey daa dem Touba.
Dëgg la.
Waaw, xaayaan ku dégg séeréer. Waaw, parce que mu xoolal liggéey bu aw yoon rek aw yoon.
Billaay
Gars yi soxoruñ ku si nee ñu jàppale la. Tey dañ may bindal ba naan ma booy bi fu mu dëkk.
Billaay.
Waxal.
Dëgg la.
Booy dañ koy liir ba dañ ma koy wax ba sama xol day sedd.
Ndeysaan.
Mais di leen encourager bu baax. Di leen xamal ne yéen rek tax nga du ma wax lu ma xamante ni sama bopp bakkan la.
Dëgg la.
Du ma ko jaral. Wala may wax loo xamante damay xeebal mbër mi. Du ma ko def. Mais mbër mu si teguwul si yoon munoo wax ba du ma la ko wax man.
Dëgg la.
Parce que tegu si yoon rek am solo.
Mbër dañ koy xas.
Mbër dañ koy ñaax.
Kese.
Xas day ñaax, day niroog xas.
Day nduru xas.
Waaye du xas.
Dëgg la.
Bay weq na doom ja. Waaye bañu ko. Ku xamul fu mbër di mbooyaane waroo koo yeb. Te ñun xam nañ fi mbër di mbooye. Xaayaan ku dégg séeréer hop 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 hop.
Jërëjëf lamb.